Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi waa Wilane Vision, ñu ngi leen di nuyu baax, yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre seen bii di Wilane Vision ci YouTube bi ak ci TikTok bi, waaye aussi ci Instagram bi, Facebook. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Tey nag ñoo ngi fii ci ARD bu Kaffrine, di am loo xam dañ ko déggoon fan yi ci ginnaaw, muy benn projet bu fi nekk, muy BAOS. Tey nag ñi ngi toog ki nga xamante mooy responsable bureau bi. Kanaa incha Allah rabbi ñu jox ko rek mu ñëw présenté wu, bu ko defee ñu dugg ci question yi.
Salaamaaleykum mbokk mi Wilane Vision, donc ñu ngi leen di dalal, di leen jaajëfee. Man la Aliou Ndour, responsable bureau BAOS bu Kaffrine, bureau d'accueil, d'orientation et de suivi bu nekk Kaffrine.
D'accord, sëriñ bi, mu mel ni dafa am fan yi ci ginnaaw benn projet bu fi dégg, ndax fan yii yëpp ñi gis ni ñaa ngi dugg génn, population bi, surtout jeunes yi jëm si fii naan projet bi, projet bi. Bëggoon nañu xam projet bi, ban genre projet bi, incha Allah.
Ok, jërëjëf. Projet bi mu ngi tudd GMD, gouvernance migration développement, mooy doxalin digg dem ak dikk, lëkkaloog ndaw ñeek mag ñi ngir suqali Sénégal, ngir suqali gox yi, gox-goxaan yi. Projet bi Union européenne moo ko financé, jàppale ci État du Sénégal, direction générale nag d'appui au Sénégal extérieur ak waa coopération espagnole, ñoom ñoo koy doxal ci biir réew mi.
Léegi moom, ci ñi ci war a bokk, dafa am ñoo xam ne ñoom lañ tànn ñoo ci war a bokk, wala fu mu neex mën nga ñëw bind?
Waaw, projet bi am na ñi ci mën a bokk. Waaw, projet bi ñi ci mën a bokk mooy ñi nga xam ne jot nañoo tukki, ñu leen di wooye migrants de retour, émigré yi nga xam ne dañoo nekkoon bitim réew, nekk ay doomu Sénégal, nekkoon bitim réew, nekkoon fa ay diir bitim réew te ñibbi ci Sénégal, parce que ne liggéey Sénégal wala dugal seen loxo ci koom-koomu Sénégal. Bon, mooy migrants de retour yi, ñooñu ci lañ bokk ci cible yi. Ak tamit jeunes yi nga xam ne li ñuy wooye potentiel migrant, mooy ay ndaw yoo xam ne amaguñ 40 at te jotaguñu te tukkeeguñu, demaguñ, génnaguñu réew mi te di yëngu ci dara te bëgg ko leen ci jàppale. Ak ñi nga xam ne aussi ay néew doole lañ te soxla ndimbal te nekk ci benn activité, ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci activité yoo xam ne projet bi mën na ci dugal loxoom, parce que projet bi aussi du activité yëpp lay dugal loxoom, mais am na activité yoo xam ne projet bi da ko tànn pour gunge ci migrants de retour yi, pour gunge ci ndaw ñi, pour gunge ci aussi ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Léegi projet bi moom, pour nga bokk ci, dafa am benn engagement bu ñu lay laaj, financement boo war a def pour mën cee bokk, wala da ngay ñëw rek, c'est gratuit pour déposer noonu?
Waaw, projet bi ndimbal la, ñu koy woowee subvention. Subvention yi, ñan ñoo ko moom? Mooy migrants de retour yi, mooy ñu jotoon nekk bitim réew ñibbi si waat Sénégal, wala ndaw ñi nga xam ne ñu ngi si dara. Mbir mi jàppale la boo xam ne su fekkee ne jeune bi déposé la, du weesu 2 millions si wàllu jàppale. Jàppale bi nag mën na nekk jëndal la matériel. Si misaal rek, xale boo xam ne dafa toog doon tukki bitim réew, ñibbi si Sénégal, su fekkee ne tàmbaleegul benn activité, projet mën na ko jàppale mu tàmbali activité lu jëm si wàll yarum ginaar, aviculture, wala lu jëm si wàllu artisanat, wala couture, wala restauration, wala embouche élevage, wala service, ay kiosque, transfert d'argent, imprimante yu mel noonu. Projet mun na ko jàppale mu tàmbali su fekkee ne migrant de retour la, koo xam ne mosoon na tukki ba ñibbisiwaat. Su fekkee aussi ne migrant de retour la, koo xam ne tukki woon na ba ñibbisi te nekk ci dara, ci activités yi ñu cité, projet bi mun na ko jàppale, mun na ko jàppale. Loolu renforcement lay nekk. Groupement yi tamit si lañ bokk. Groupement boo xam ne am nga ay këyit, donc état bi reconnaître la, muy groupement intérêt économique wala association bu am récépissé wala coopérative bu am ay këyitam, moom it mun na déposer. Boobu subvention bi, ndimbal bi donc mun na yegg ba 5 million. Su fekkee daal la projet individuel la, benn nit, ndimbal bi du weesu valeur u 2 millions. Su fekkee ne projet bi coopérative bi moo ko porté wala groupement wala mbooloo mu am kayit, association, ndimbal bi mënul weesu 5 million. Te ndimbal bi day nekk loo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne ki demandé wala mbooloo mi demandé dañ koy jëfandikoo pour yokkute, pour aussi mën a créer ay xëy. Parce que projet bi loolu ko tax a jóg. Projet bi pour soppi dundin la, pour yokkute, pour que mun a créer aussi ay xëy, ay emploi.
Waaw. Léegi ki Ki nga xamante ni moom dafa tukki ba ñëw bëgg bokk ci projet bi, dafa am lu ngeen koy laaj loo xam ne moom la war, ay mandarga yoo xam ne moom la war a wane wala?
Waaw, ñi nga xam ne jot nañoo tukki ba ñu foog ñu wane loo xam ne dina mën a màndargal ne mos nañ tukki, lu jëm si passeport, ñu photocopie ko, photocopie passeport wala sauf-conduit wala laissez-passer wala beneen kayit boo xam ne carte consulaire wala kayit boo xam ne mën na firndeel ne ndaw mii de wala soxna si mus na tukki, mu boole ko casier judiciaire am ak certificat de résidence ak remplir lettre d'engagement bi nga xam ne projet bi moo la koy jox ak formulaire bi, ak aussi mu daal di nag defal business plan, mooy projet bi si boppam. Su fekkee si wàllu yar ginaar la, mu def projet yar ginaar si business plan bi. Su fekkee si wàllu yar leneen la, beneen jur, wala su fekkee si wàllu menuisier métallique wala menuisier bois, artisanat wala coiffure wala restauration, si boobaa mu tëgg projet bi. Loolu boobu la ñuy woowee business plan, waaw.
Léegi ki nga xamante ne moom mostu tukki, nekk xale te bëgg projet, bëgg bokk mu ci projet bi itam, lan moom itam lañ koy laaj?
Koo xam ne ñu del si tuuti si ki nga xam ne jot na tukki, foog atam nekk diggante mu am 20 at ba 40 ba 55 at. 20 ans ba 55 ans.
Kon dafa am âge boo xam ne.
Waaw, âge, waaw, âge pour ñi nga xam ne jot nañoo tukki, muy migrant retour yi. Léegi nag li nga mujj a laajte mooy ndaw ñi, ñoom seen âge dañ ko limité 18 ans ba 40 ans, 18 at ba 40 at. Te ndaw moomu dañ ne foog mu am une activité en cours, foog muy yëngu si li nga xam ne projet bi mën na si dugal loxoom, muy yarum ginaar wala yarum jur wala maraîchage wala artisanat wala restauration wala couture wala service. Foog mu si yëngu te am lu koy firndeel ne mu ngi si yëngu, activité en cours. Su fekkee ku néew doole la aussi, wala groupement wala association, foog mu am kayit te mu daal di yëngu tamit si muy yëngu si loo xam ne projet bi mën na si dugal loxoom. Ndaw mi gannaaw am na si lu muy yëngu loo xam ne projet bi nangul na ko, mun na si dugal loxoom, foog mu am aussi casier judiciaire pour wane ne diggante moom ak yoon dara amul benn gàkk-gàkk. Casier judiciaire, certificat résidence pour ñu xam gox bi mu nekk ak gox bi mu ko def projet bi, certificat résidence, photocopie carte d'identité, ak aussi lettre d'engagement bi ak formulaire à renseigner bi ak business plan bi nga xam ne moom mooy tëgg projet bi nga xam ne moom la fas yéene jébbal GMD bi pour GMD si caytu ko, xool ndax dañ ko si mën a gunge, dañ ko si mën a jàppale.
Monsieur Ndour, gis nañ ne projet bi am na solo trop, wax dëgg Yàlla ñu kontaan ci. Waaye est-ce que am na yeneen façon projet yu am fii ci RDA?
Ci RDA.
Wala façon wala projet bi kese moo fi am?
Waaw, fu ñu toll nii, waxtu bi ñuy waxee nii, projet bi moo fi nekkagum. Mooy parce que projet dafa bëri façon. Am na projet yoo xam ne day tàggat ndaw ñi, yokk leen xam-xam. Am na projet yoo xam ne day lebal ndaw ñi ñu fay. Am na projet yoo xam ne day jàppale ndaw yi, jox leen subvention te duñ ko fay. Projet bii nag mu ngi bokk ci xeeti projet bi nga xam ne mooy mbiru subvention. Donc muy lu bees loo xam ne Direction générale des Sénégal extérieur moo si lëkkaloo partenaire am yi, mooy coopération espagnole, ci jàppale Union européenne pour jagleel ko ndaw ñi nga xam ne jotuñoo tukki te nekk ci dara, ak tamit ñi nga xam ne mos nañoo tukki, ñu leen di wooyee migrants de te del ci Sénégal fas yéene fee investir. Donc fu ñu toll nii daal, projet bi moo fi nekk gum te subvention la, ndimbal la. Ndimbal nag nekku na dañ koy joxe rek seetaan leen, dañ leen ko joxe. Tey jii ma jox benn misaal rek: koo xam ne dafa bind projet wàllu ginaar, ñu jënd ginaar yi jox ko, dañuy jënd ginaar yi jox ko, defal ko bërëb bi. Su fekkee ne projet bi sélectionné nañ ko, parce que nekkul tamit ne mboolem ku déposé rek sélectionné nañ la. Day am commission, commission bi caytu projet yëpp, ñu sélectionné li ñu war a sélectionné si ndigalu kilifa yi ak membre commission. Waaw, si loolu foofu tamit jar na leeral. Ñi ñuy sélectionné aussi dañ leen di accompagner, gunge leen, defal leen bërëb bi ñu war a yaree ginaar wala bërëb bi ñu bëgg a liggéeyee maraîchage yooyu, yokkal leen ci li ñu fi bëgg a yokk, li nga xam ne projet bi nangu na ko, gunge leen si, mu am suivi. Waaw, muy am suivi. Lenn rek la ñuy ñaan xale yi ak migrants yi, que ku ne soo bindee projet, ñu defal li ñu si war a defal, ñu sàmm ko ba mu jur ay ngëneel pour moom ak pour dëkk bi, ak ba mën a créer ay emploi, parce que projet bu ne mun na démarrer benn emploi, dem ba sax lu mat 10 wala 100 nit gis ci seen bopp, waaw.
Kon maanaam projet bi daal duñ la ko jox rek nga jël yëkkati xaalis bi, somme bi rek jox la ko noonu, nga xool li nga ci bëgg a def, def ko nangam nangam, mais bi maanaam li nga bind ci kayit gi daal moom lañ bëgg yow nga jëf ko ci boppam.
Moom lañ bëgg a jëf ci boppam, te duñ la jox xaalis xobet xobet. Tey jii soo bindee ne da nga bëgg a jënd nag, nag boobu projet bi dina koy jëndal, indil la ko, nga bind si ne da nga bëggul fi nga koy denc, Fi nga koy fi nag bi di nekk nga gën ko defaraat, projet bi dina fexe ba nga defaraat ko. Mais su fekkee ne 2 millions lépp lay jar, duñ la jël 2 millions yu jox la nga dem jënd sa nag defar. Projet bi moo la siy gunge si jëndam nag bi, moo lay gunge aussi si defaraat bërëb boobu. Waaw, loolu aussi lu jar a bàyyi xel la, waaw.
Kon nit ñaa ngi ñëw daal bu baax daal, kon di bind si projet bi.
Waaw, nit ñaa ngi ñëw di bind bu baax, parce que bi ñu xaymaa démb si région bi, li ñu jotagum si ay projet diggante fii ba Koungheul, Malem ak Mbirkelane, mu ngi toll si presque 120 projets, 120 projets, daanaka 100 bu teg. Donc moom lañ jotagum, te ba léegi nit ñaa ngi woote, nit ñaa ngi ñëw, parce que dafa am rek yenn jafe-jafe yi moo nekkoon si mbiru casier judiciaire ñi nga xam ne yenn ndaw ñi dañuy dem ba Kaolack uti ko, ak aussi tëgginu projet bi, business plan bi. Donc am ndaw ñoo xam ne amuñu woon ku leen si jàppale. Bien que fii si ARD nag def nañ fi dispositif, vraiment di remercier waa ARD, remercier surtout le directeur de l'ARD bi nga xam ne am na ñu fi teg ñoo xam ne ñu ngi jàppale ndaw ñi, mais mënuñu jàppale ñëpp aussi. Service yi aussi ñu ngi leen remercier, service élevage, service agriculture, centre de formation yi ñu ngi ciy jàpp bu baax, ak Espace Sénégal service yi pour gunge ndaw ñi, pour ni ñu tëggal leen ay projet, jàppale leen bañ mën a bokk ci demande de subvention, demande ndimbal yi nga xam ne projet gouvernance, migration et développement moo ko jagleel migrants de retour yi ak potentiel migrants yi ak famille vulnérable yi ak famille yu migrants yi.
Monsieur Ndao, monsieur Ndour, ñu ngi lay jërëjëfal, di wax sa kàddu gu mujj rek. Bon, lan ngay ñaax ñi nga xamante ni ñoo jublu ci projet bi?
Waaw, di leen jaajëfee Wilane Vision, vraiment seen liggéey am na solo te ñu ngi koy rafetlu, parce que communication su amul rek daanaka waxtaan biir néeg wala waxtaan bureau mooy am, mais duñ ko mën a jàllale ba askan bi jëriñoo ko. Waaw, di ñaax ñi nga xam ne déposé nañ, surtout ndaw ñi ak migrants de retour yi, ne leen projet bi seen projet la, bureau bi seen bureau la. Nañu lëkkaloo mboolem koo xam ne ëllëg sélectionné nañ la, nga bokk suñu sélectionné, dinañ ànd ak yow gunge la ba su ëllëgee ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale GMD su ñëwee seet si la, danañ xam ne li taxoon ñu jàppale yaa ngi ci. Tey soo demandé que menuisier métallique nga wala menuisier bois nga, da ngaa soxla matériel pour ñu yokk la, ñu jox la matériel boobu, war ñuy séntu si yow yokkute ba fii ak ay weer su ñëwee gis ne sa ak li ñu la jëndaloon de yaa ngi koy utiliser ba say client yokk na, ba say apprenti ak say employé yokk na. Su fekkee ne tailleur bi aussi ñu xam ne ah kii de ñu bu ñu koy jàppale mu ngi si benn machine, léegi de mu ngi si juróom wala juróom-ñetti machine, mu ngi si benn employé wala juróomi employé, moom it de place am gën na taaru, gën na yokku, te machine yi gën na yokku. Muy ginaar gi aussi loolu, muy yeneen jur yi loolu, muy leneen loo xam ne aussi projet boo xam ne si wàllu artisanat wala restauration tamit, yooyu yëpp bëgg nañ daal mboolem ku ñu ci jëflanteel, suñ toogee ba fii ak ay weer suñ ñëwee def visite sa place, ñu xam ne li taxoon ñu sélectionné la jar na ko. Waaw, di ñaax jeunes yi, àddina bi fenn yombul, nañuy fexe ba suñuy tukki, message bu mujj mooy bu may wax mooy nañuy fexe ba di tukki di jaar si yoon bi ñu war a jaar, ñu fexe bàyyi mbëkk mi nga xam ne ñi siy loru dafa bëri. Fan yi rek ñu ngi wax ay famille yoo xam ne ñu ngi dëkk Kaffrine, dëkk Koungheul, ñoo xam ne ñu ngi commencé waat di dem ba si loru. Waaw, sa démb rek ñu may wax loo xam ne lu day yaram, lu daw yaram, koo xam ne yaayam moo dajale ba léppam jaay ko, ay oram ak ay bagaasam yëpp jox ko, mu daal di dem si gaal bi des fa. Yaay ji fu mu nekk nii dafa feebar, parce que yaay ji mënatul nekk nit, parce que day jàpp ne moo rey li doomam. Donc te li si jublu yaayam li mu si bëggoon rek mooy doom ju tekki. Waaw, vraiment nañ dalal xelu suñu waajur yi, ñu dalal suñu xel yi, ñu xam ne Sénégal nit mën na fi toog tekki. Bitim réew aussi ku fa war a dem, Yàlla dina la fa yóbbu te doo jaar si yoon bu métti. Am na réew yoo xam ne soo fa jaaree bëgg a dem bitim réew, mun nañ la jàpp, mun nañ la méttital. Seen waa kër daanaka xaalis bi ñu am yëpp dañu ko ménage envoyé la ko, te mun nga ne cëpp bitim réew ñu dugalaat la si avion delloo si waat la parce que amoo kayit. Bureau bi moom li ko tax a jóg mooy waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak migrants yi, seen kër la ñu di dalal migrants yi, di waxtaan ak ñoom, di dalal ndaw ñi ak mag ñi, di waxtaan ak ñoom pour di leen wax ne nañuy fexe ba yoon boo xam ne moo jaar yoon ñu fay jaaree pour dem bitim réew. Te Yàlla nañ si Yàlla jàppale, Yàlla jàppale famille migrants yi, Yàlla jàppale jeunes yi ba ku ne am xëy ba mun a toog ba mun a tekki, wala ku ne nga am sa liggéeyu bopp, parce que loolu tamit lu am solo la, auto emploi bi, liggéey sa bopp ba yow sax comme ni état bi def di jël ay yow it nga am sa place mu taaru, mu avancé, évoluer ba yow ngay mujj jël ay employé di leen fay. Yàlla mun na, Yàlla na ko Yàlla def. Te incha Allah mbooleem service yi fi nekk yëpp ñu ngi lëkkaloo si ndigalu gouverneur yeeg Gouverneur ak préfet yi ak directeur ARD ak ñun ñëpp nga xam ne ñooy au niveau du BAOS, agent BAOS yëpp, ak suñu ndaw ñi ñu nekkal ci espace Sénégal service yi nekk ci département yi, parce que am na ku ñu nekkal Koungheul, am na ku ñu nekkal Malem, am na ku ñu nekkal Birkelane. Donc suñu lëkkaloowee rek, joxante loxo, incha Allah Yàlla mun na def daal ba jeune bu ne soo toogee Sénégal am si loo yëngu, tekki fii. Kuy dem tamit nga dem jaar fi nga war a jaar, am sa visa, am sa passeport, jël sa billet d'avion, daal di dem fi nga war a liggéey, liggéey fa ba say diir jeex, nga ñibbi siwaat Sénégal, nekk si jàmm ak salaam te doo am benn tolof tolof. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax wa.
Voilà, asalaamaaleykum mbokki région bu Kaffrine, mbokki département bu Kaffrine, mbokki arrondissement bu Katakel. Maa ngi tudd Abdoulaye Diop, dëkk commune Diokoul Mbel Bukk, ci dëkk bi ñuy wax Mara. Waaw, dañoo déggoon benn programme boo xamante ne état Sénégal moo ko lancé ak Union européenne ak Royaume Espagne pour jàppale ndaw ñi nga xamante ni dañoo mos a génn dellu si, muy ñi koy tuddee migrants de retour, ak ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, amuñ ci lu ñu jàpp. Ñu déggoon ko nag, comme ñun Yàlla dogal na mos nañoo génn dund ci jafe-jafe yu métti, comme dégg nañ ko te day jàppale migrants retour, ñi ñëw laaj si, ñu wax ñi yan dossier la ñuy fournir. Ñoom it ñu nekk ñoo xamante ni ñu baax lañ, gunge ñu, jàppale ñu ba lépp luñ bépp dossier bu ñu doon laaj ñi fournir ko, ñëw déposé si. Ci lañ tombeek waa Wilane TV. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu nekk ñoo xamante ni ñu xarañ leen seen liggéey. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax na leen tukki moom métti na, métti na trop ba fa métti am, parce que jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund, mun nañ ne ñemewuñu toog sax di ko expliquer lépp lépp ba mu jeex, parce que boo ko defee rek dana am bët bu ñu lay xool boo xam ne mun nañ ne sax doomu aadama yi mun nañ la daw, te alors que dara waralu ko lu dul bëgg a dimbale say waajur, surtout boo nekkee soutien de famille, da ngay daw di aw fu nekk. Mais nag Yàlla baax na. En tout cas li may wax ndaw ñi nga xamante ni demaguñu woon tukki, nañu def attention, parce que tukki nekkul loo xamante ni lu yomb la. Yombul de, franchement parler, yombul, métti na ba ca kanamu Yàlla, parce que ñun lu ñu sonn dund mun nañ ci expliquer tuuti, parce que suñu première liggéey bi ñu njëkk a def rek, liñ la ñu jox ñu ko doon liggéey, loolu dafa mun naa ne jagul daal, jagul daal ci kàddu di ko wax pour nit ñi di ci teg seen bët. En tout cas daal métti na trop. Di wax ne ndaw ñi nga xam ne demaguñu te bëgg a dem, nañu def ndànk te ànd ak teey, nañu def ndànk te ànd ak teey. Di wax ne aduna ndànk-ndànk la laaj, parce que lii man en tant que ndaw, boo gisee ma taxaw fii tey di wax, dama tombé juste rek di déposer ci li nga xamante ni mooy BAOS bi nga xamante ni mooy jàppale ndaw ñi. Yàlla dogal ma fekk ñi ngi def interview ak nga xamante ni moo nekk gérant bureau bi, ñu jël ma comme témoin. Man waa loolu amul problème. Mais daal en tout cas ndaw ñi nañu gën a veiller bu baax, xam ne réew mii di Sénégal lu nekk mën na fi am. Nañu gën a góorgóorlu te comme état mu ngi jóg pour dimbale ñu, nañu gën a góorgóorlu bu baax daal. Jàpp naa ne daal bu ñu ko defee moo gën tukki bi. Tukki bi daal, ku mënul aw ci voie bi nga xamante ni mooy voie normale bi, bul jéem a dem, parce que jamono ji ñi nga xamante ni ñi ngi loru ci yoonu suuf bi, ñii di loru ci ndox mi, métti na trop ba ca kanamu Yàlla. Te jàpp naa ne alalu aduna jarul loolu. Kon daal loolu laa amoon lu ma ci wax, di ñaax ndaw ñëpp que ñu def ndànk, di wax ne daal alalu aduna jarul yenn yi. Ya kenn ku ne sa wërsëg dina la fekk ba fi nga nekk, Yàlla jox la ko. Comme ba mu lay bind, du bu bindee gi doomu aadama du ubbi, naka lañ koy waxee ci olof sax, gémmiñam ba pare ñàkk koo jox lu mu ca def. Mais nag te aussi di wax ne ñi yemale bëgg-bëgg yi, parce que bëgg-bëgg yi jamono ji da boo ko toppee da ngay dem ba mu dugal la ci loo xamante ni jagul, surtout ak jamono bi ni mu méttee ak actualité bi, luy xew chaque jour ñaa ngi koy gis. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax. Loolu laa moon daal comme lu ma ciy wax.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Bounana Ba, di assistant comptable bureau BAOS Kaffrine. Donc comme témoignage yi fi gars yi jot a jaar yëpp, ñu ngi ñëw toujours di ñaax nit ñi, surtout suñu mbokk jeunes yi, pour wax leen ne bureau bi seen bureau la, pour ñoom la ak ñi jotoon tukki ñib si ñoo ko moom. Depuis boobu ñu ngi nekk ci liggéey bi pour déposer les projets. Alhamdulilah, am na yu bëri bëri yoo xam ne jot nañ ko fi déposer yëpp, so pare na. Donc li ñuy wax rek di ko gën a waxaat mooy que ndaw yi nañ xam ne réew mi kenn du leen ko liggéeyal, ñoo ko mën a liggéeyal seen bopp. Donc nañ toog fii, ku ne jéem a ut ci loo créer, que soit entreprise, nga xool lu mu tuuti tuuti, bu ko xeeb. Lépp loo gis rek ci benn la commencé, donc dara xëy sotti. Nit ku nekk sax bi nga juddoo da ngay juddu jaar ci ndaw, Nekk liir, munoo dara, ñu jàppale la, ngay soox ndànk-ndànk, raam, jóg ba taxaw. Donc boo jàppee ne aussi am-am noonu lay demee, dara du xëy xëy rek nga nekk milliardaire wala millionnaire, yooyu yëpp mënut a nekk. Donc lépp benn benn la. Donc nit ki da ngay gëm sa bopp, nga gëm ne yow mii fi nga nekk war nga amal sa bopp njëriñ, amal askan bi njëriñ. Amal askan bi njëriñ mooy nga ñëw fekk dara new fa, nga jëm fa def dara ak sa xam-xam ak sa tuuti doole, ak nga dem ci foo xam ne fa la nit ñi di jàppale, ñu jàppale la. Ndax ku ne aussi faaw nga soxla nit ñi, moo tax Yàlla boole ñu, ñu jàppalante. Léegi nag foo boo ñëwee comme suñu genre bërëb yi, boo fa ñëwee am na ñu fi teg, loolu mooy seen métier, nañ la orienté, xool fépp fi nga war a jaar nga jaar fa. Bu nekkee dañ laa war a suivre, ñu suivre la. Bu nekkee da ngay doog a ñëw, mun nañ la dalal aussi, teg la ci ay yoon yoo xam ne mun nga fa jaar ba mun a teg li nga bëgg a def mu sotti, incha Allah. Donc yooyu yëpp dañ ko ci boolewaale. Mais daal ndaw yi nañ xam ne daal réew mi daal suñu réew la, ñun ñoo ko mën a liggéey. Te ku nekk daal bul xeeb dara, bul xeeb dara, bul xeeb dara. Donc.
Sëñ bi, maanaam kon bureau bi daal, li ma déggee nga waxee daal, li ko tax a jóg mooy jàppale doomu aadama yi nga xamante ni jàppuñ ci dara te bëgg nañoo jàpp ci dara.
Waaw, dëgg loolu la. Bureau bi mooy surtout ñi ngi demoon tukki ñib si, buñ jàppul dara, buñ ñëwee ñoom mun na leen dimbale ak xalaat bi ñu am pour def dara, ñu jàppale leen ci xalaat boobu, ñu monter ko ba mu mun a dox. Beneen bi mooy boo ñëwee tamit fekk am na loo xam ne commencé woon nga ko, mais sa doole dimbalewul pour nga yeggali ko, ñu ñëw jàppale la pour nga mën ko yeggali. Moom la ñuy woowee renforcement. Beneen anam bi aussi mooy jeune boo xam ne yaa ngi woon fii, moom la ñuy woowee souvent potentiel migrant. Yaa ngi woon fii, yaa ngi xalaat bëgg nga def dara, wala yaa ngi fi toog mais yaa ngi yor sa benn métier boo xam ne yaa ngi ci yëngatu, mais peut-être am na ay moyens yu la manqué, nga bëgg ñu renforcer la, nga xam ne di nga toog mën a créer emploi fii ci dëkk bi, te sax sa xel sax dootu nekkati ci leneen. Donc ñooñu nag bu ñëwee, ñoom tamit dañ leen di renforcer, ñoom ci mbir mi lañ bokk. Yooyu la ñuy woowee les potentiels migrants, nga xam ne dañ nekk entre 18 ba 40 ans. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci mbir mi lañ bokk, voilà.
Kon léegi ci waa, mais ci wàllu immigrant yi. Léegi maanaam bu ñu waxee immigrant, xam nga daanaka ñëpp dugg nañ. Bon, léegi nag damay laajte ndax ñi nekk ci diaspora bi ci lañ bokk, wala ñi nekk ci kaw rek, côté Europe bi rek, ndax ñoom kese la, wala ñi nekk ba ci Gambie fii, ay Mali, Côte d'Ivoire, ña fa nekkoon te ñëw Sénégal actuellement nii, ndax ñoom ci lañ bokk?
Ok, jërëjëf. Waaw, mooy tukki moom ñi ngi ko wax rek mooy ñëpp ñoo xam ne génn nga réew mi, def fa plus de 6 mois wala at. Donc kooku la ñuy wooyee koo xam ne génn nga réew mi, parce que ce soit même boo demoon Gambie, beneen réew nga dugg, Mali, ainsi de suite, lépp luy Afrique bi, foofa dem rek génn nga réew mi, nga def fa diir boo xam ne def nga fa at wala lu 6 mois minimum.
Kon programme bi daal, ñëpp daal, kenn ku nekk daal war na ci mën a gis boppam daal.
Tigi, ñëpp ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag yi, surtout ñi nga xam ne tukki woon dem nañ ba 20 ans ba 55 ans, ñëpp ñu ngi ci biir. Ndaw yi nekk fii, muy góor, jigéen, képp ku am 18 ans ba 40 ans, fekk yaa ngi am sa benn xëy boo xam ne yaa ngi ci yëngatu. Donc mbir mi.
Par exemple rek ñu jox ci benn kii, comme xale bi nga xamante ni mi ngi fii ci marché bi fii, nekk tailleur wala yu demee noonu.
Voilà, surtout mu ngi noonu nag, xale bi nga xam ne mu ngi fii, musul tukki, mu nekk tailleur, nekk marché Kaffrine, am exemple diggante 18 ans ba 40 ans. Tey bu ñëwoon fii, nañ ko expliquer fi muy jaar yëpp ba defal projet am. Moom bu ñëwee, projet bi da koy dooleel, mooy renforcement, dina ko dimbalee tey mu renforcer atelier am, mu li ko manqué woon yëpp mu mën ko ci def ba mu gën a mën a. Tey bu amoon benn apprenti wala ñaar, bu ko neexoon dina mën a dem ba yor li ñuy wooyee atelier bu mag a mag.
Léegi projet bi léegi moom dafa am point yoo xam ne ci lay laal, wala kum neex rek, façon projet boo xalaat rek am nga droit bind ko ñëw?
Ah déedéet, du yëpp nag, ndax dañuy xool projet yoo xam ne amal na njëriñ askan bi, maanaam ci côté créer emploi, jël xëy, parce que tey am na ñett yoo xam ne duñ ko jël, mooy comme commerce. Xam nga tey nga toog fii yor sa bitik di jaay ak jënd, jaay jëndaat jaay, xam nga kooku moom du créer xëy. Beneen bi mooy nga nekk ci transport, comme tey nga waxoon damaa bëgg ngeen jënd ma Jakarta wala taxi, xam nga kooku tamit du xëy, du créer xëy, boobu bokk ci. Ak tamit nga ne woon damay am naa kër, dama ko bëgg a tabax di louer, mooy immobilier, xam nga boobu tamit du créer xëy. Voilà, ñett yooyu daal mooy si bokkul. Mais lépp luy maraîchage, mooy yarum ganaar, mbayum noor, multiservice ak mbayum jën, mooy ñi nekk ci artisanat bi ñëpp, muy menuisier, mécanicien, Ñëpp ci nekk ci famille bi yëpp, muy tailleur yi, même salon de coiffure yi si lañ bokk, ak beneen bi mooy couture. Waaw, ñooñu ñëpp ci lañ bokk.
Jërëjëf sëñ bi, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf. Waaw, xanaa di gën a ñaaxaat sama mbokku jeunes yi rek, di leen wax ne nañ ko gëm. Mbir mi jaru yàkkamti, ndax ku ne li nga war a jot, ala kulli haal di nga ko jot, mais question de temps la. Temps boobu nag da nga koy bàyyi ak temps bi, yow nga def li la war a def. Li nga war a def mooy ut xam-xam, am si loo tàggatu, ak tamit nga am xalaatu mën a bëgg a def dara, nga jóg nag jëm fi ñu ko war a defee.
Asalaamaaleykum, man la Seydou Nourou Gueye, président association des migrants de retour de la région de Kaffrine. Association boo xam ne ñu ngi ko créé depuis 2018 sous la direction de ministère des Affaires étrangères, direction des Sénégalais de l'extérieur, DGASE, direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur. Ñoom ñoo ñu installé woon fii au niveau de Kaffrine, comme ni ñu ko defee dans toutes les 14 régions. Depuis lors, on est là à dérouler des actions. Aussi profité balaa ñuy continuer que ñu woo ñëpp, migrants de retour yëpp, ñu ñëw bokk ci association bi. Sa association mu ngi à Kaffrine te bon, ñun ñoo ko moom, donc on appelle tout le monde à venir adhérer.
Sëñ bi Gaye, ñu fekk fi benn projet boo xam ne waa PAOS ñoo ko fi indi, te ñu dégg ñu tudd leen ci, muy yéen immigrants de retour yi. Lan mooy ci seen xalaat?
Waaw, projet bi mu ngi tudd projet GMD, gouvernance, migration et développement. Bon, mu jógee au niveau supérieur avec la coopération de l'Union européenne. Bon, ñu jaarale ko fii au niveau du BAOS, le bureau d'appui et d'orientation de suivi bi nekk à Kaffrine, bu ñuy installé fii tout récemment. Peut-être que dafa guñ sa inauguration bi, mais donc ñun les migrants de retour dañuy liggéey ensemble ak ñoom, parce que ñoom aussi ñun ñoo tax ñu nekk fi ak les potentiels migrants. Donc projet GMD bi mu ngi concerner les migrants de retour ñi nga xam ne am nañ 20 at ba 4 ba 55 at, ak jeunes yi nga xam ne xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci dara, nekk fii di am 18 ans ba 40 ans. Donc ñoom la projet bi gën a concerné.
D'accord. Kon bi maanaam yow léegi li ma bëggoon a xam rek mooy ndax bi ngeen ñëwee pour déposer, yéen ñi nga xamante ni yéen ci bokk ak yow président bi, ndax dañoo gis ñu fi am faral di am jafe-jafe ci déposer bi, wala déposer bi moom jafewul woon?
Waaw, déposer bi jafewul si ku xam ne respecté nga critères yi. Peut-être que nga xam ne bokkoo si li ñu tëral ne ñoo war a déposer, peut-être ñooñu am jafe-jafe, comme ñi nga xam ne sama maas yi nga xam ne ëpp nañ 55 ans bugg a déposer. Bu ñu ko waxee, des fois dañ gis ne ah, dañ si waroon bokk, te fekk ñoom lu ñu tëral la si kaw, du fii lañ ko tëralee. Ñu ko tëralee si kaw, ñoom ñoo définir seen critère. Donc ñu ne ñi am 55 ans, mais des fois da ngay gis koo xam ne day ñëw atam ëpp bu bugg a déposer, wala jeune boo xam ne tam nekkagul si dara, parce que il faut nga am benn activité boo xam ne yaa ngi koy dérouler en cours pour ñoom ñu mën la jàppale. Léegi nag ñun si suñu association bi am na aussi loo xam ne GIE mën nañ déposer comme yenn association yi. Ñun nag, bon, comme la majeure partie des fois dañuy déposer bi, dañuy jël déposer au nom de l' association des migrants de retour. Déposer nañ, mais jafe-jafe yi daal foog naa ñi koy am mooy ñi nga xam ne remplir une conditions yi, critères yi nga xam ne moom lañ définir. Bon, di remercier en passant vraiment waa BAOS yi ak waa ARD, parce que yombaloon nañu liggéey bi. Donc jafe-jafe yooyu yëpp, Yàlla def na ñoom dañ ñëw di ñuy jàppale gratuitement. Bon, surtout waa ARD yi, am nañ ay stagiaires yoo xam ne ñu ngi fii, ñoom ñoo ñëw di ñu jàppale gratuitement, je dis bien gratuitement, te xëy na sax du seen liggéey, mais avec le directeur vraiment facilité na ñi nga xam ne ñooy ñëw di déposer. Waaw, sous la direction aussi du BAOS, su BAOS mooy parce que BAOS la ñuy jaaree, mais ARD wax dëgg Yàlla initiative am moom jàpp na si bu baax a baax. Waaw, ñu ngi remercier de passage le directeur Samba Diop, di remercier aussi monsieur Mbengue, waaw, de la division aménagement. Moom aussi wax dëgg Yàlla Jàpp na si bu baax, muy Pierre Mbengue.
Baax na, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, bu fekkee am nga lenn rek looy conseiller jeunesse bi nga xamante ni bon, ndaw yi ñu bëgg a dem tukki te war a mën a toog fii jàpp ci dara, incha Allah.
Waaw, ndaw yi daal, li ñu leen di conseiller, parce que dañuy wax naan toog te tekki am na. Bon, kenn terewul nga tukki, mais booy tukki nga jéem a jaar si yoon boo xam ne bu légal la. Mais di jaar si yenn anam yi di bugg a tukki tam, loolu tam wax dëgg Yàlla du la li nga xam ne moo gën, te dafa bëri danger. Te Europe aussi, bon, d'accord, peut-être que ñu bëri gis nañ ne xëy moo tane fii, mais tam métti na métti boo xam ne boo amee loo xam ne jàpp nga ko fii, muy lu takku, nga ànd sa gëm-gëm, war nga mën a toog fii nga liggéey. Mais tukki bi itam, ku mën a tukki te nga mën a jaar si yoon boo xam ne vraiment amul loraange, war nga mën a dem, parce que ni góor aussi, comme ni ñu koy waxee, dëkkul fenn. Di ñaanaat nit ñi, association bi, ñu ñëw jege si association bi, parce que bi ñu ko créé mu ngi bëgg a yàgg tuuti, te ñu ngi si woon nit ñi, mais des fois bon, nit ñi daal wuy si bi dafa des, te ñun li ñu gënal mooy ñu yaatal te ñëpp bokk si, ñu bokk xalaat.